Inimité, saaga yu bon ci xaste, wala jël nga alalu réew mi, wala ese nga ñu boole ak suñuy mbokk wala ak réew mi. Fii rek loolu amul rek, ñëwee mën nga am sa place. Mbokk yi, nit ñi yàgg nañoo ñëw. Ñaata nit ñoo jógee ci pouvoir ba ñëw rejoindre ñu ca ba ñuy nekk ci opposition, ba ñenn ñi nekk ci maire ba ñu nekk opposition? Bër na lu ñuy wax loo xam ne ay nit yoo xam ne démb ak barki démb ànduñu woon, te ci benn moment wala beneen moment ñëw nañu ànd ak ñun, te kenn dàqu leen, benn militant contesté wu leen, ñu ànd dem nekk ci liggéey bi. Kon bu dee les cas exceptionnels, ñi nga xam ne dañoo génn ci adversité politique dem ba nekk ay noon, nga xam ne bu ñu leen newoon paakaa ngi nii ñu rendi ñu, cas yooyu ànd naa ci, mooy àdduna du dox ba ñu jël loolu di ko daganal, rawatina naan dañ leen di jox responsabilité. Ci kaw nag ñu xam ko, parce que ñi ci gënoon a fës nag xam leen, ñi ci gënoon a fës xam nañ leen, du ma tudd tur waaye ñëpp xam ngeen leen, ndax bis bu ne ñu ngi woon ci télé ak rajo yi, mais am na xam ne mën nga leen bañ a xam. Kon yooyu bu amatee, mbokk yi, yem leen ci alerte ne ah, gis nañu lii de, jaaxal nañu, bàyyi kilifa yi ñu def li ñu war a def. Ndax ñun, man de, man Ousmane Sonko, kenn ku ne ci yéen bu dee am na lenn lu mu subir, man subir naa 100 fois plus. Bu amee ku ñu sikki ne kii da doon saaga parti bi, la ca ëpp Ousmane Sonko la doon saaga, xas ko, wax ko lu ne. Kon xam leen ni bu ngeen amee benn ci volonté ni ñooñu bokk ñook ñun jëmukaay, waruñu leen mu leen jël ba ànd ak ñoom, man ñaa ci 100. Kon nañuy rafetante njort te ànd ak tey ak dal, te xam ni pouvoir la ñuy gérer, te pouvoir 18 millions de Sénégalais la. Bër na lu nit di réclamer suuf. Moo wax tuuti ci parti bi, nee nañ parti bi amatul animation. Parti bi à la base dañ koy animé, section yi, coordination yi, cellules yi. Su dee ñi ngi dund, parti baa ngi dund. Parti boo yor nekk opposition, amoon nga marge, am temps, saa soo xëy mun nga xëy def sa programme. Ak parti boo xam ne dikk nañ lu ñaar yu bokkul ni ñuy doxale. Teewul nag condition yi ñu jëlee réew mi ak li ñu fi fekk ci ay musiba, bis bu dañuy daay tax ñu jublu ci loolu, parce que jamono su ne da ngay xam luy farata ak luy sunna ak luy afdal. Bàyyi farata topp ci sunna mooy juum nga. Sénégalais yi ñu woteel ñoom ñëpp duñu waa Pastef de, la ci ëpp jënduñu carte membre kenn. Sénégalais yi li ñuy xaar ci ñun, laaju ñu poste, laaju ñu lii wala lële, mooy li ñu diglanteewoon ak ñoom ci jubalaat réew mi, te ñu ngi ci tànk yooyu, ci defaraat réew mi, ci ñu ngi tànk yooyu, ci fexe ba ndox, courant, liggéey ak leneen leneen nu ñuy gën a demee weer après weer, at après at, dund gi, loolu yëpp ñu gérer ko. Loolu la Sénégalais di xaar ci ñun. Tey bu militant Pastef yëpp kontaanoon te Sénégalais yi kontaanuñu, xam leen ni 50 ans yi ngeen di wax, 5 ans yi sax boo moytul du jeex. Kon bu ñu fàtte lan moo ñu fal, askan nañu fal di xaar ay résultats. Ñun ci loolu la ñu nekk, dañuy xëy suba ba xaaju guddi, ci loolu la ñuy liggéey, te incha rabbi résultats yi dañ ko am ba mat sëkk. Ña nga ceef jamono redressement, parce que dafa am lu ñu fi fekk lu doy waar, lu weesu doy waar sax lañ fi fekk. Bis bu ne ñu ne ci loola. Moo tax jot biñ daan am pour tout le temps yenn liggéey yi ñuy def ak militants yi wàññeeku, plus nag ñuy liggéey ba gën a sëkk kàmb gi ñu fi fekk ba stabiliser, parce que foofu la ñu toll. Dépassé nañu phase conquête du pouvoir, ñu ngi ci phase stabilisation du pouvoir. Élection législative yi lenn la ci woon pour jox ñu levier bu ñu mën a gouverner dëgg-dëgg avec Assemblée nationale. Mais liggéey bi mu ngi doog a tàmbali, système bi mi ngi fépp. Les grandes réformes ci la ñu war a jóge. Administration boo munti jël nag, le système est encore là, te du rek li fës ci poste yi gën a kawe.
Waaye ba ci façon de travailler ak ni ñuy gisee liggéey bu dul jeex la. Dañuy attaquer combat yooyu. Suñu modèle économique bi ñu fekk nga xam ne baaxul, ñu war koo inverser. Les questions de souveraineté, les questions liées à nos ressources naturelles. Mbokk yi, liggéey bi kenn xamul nu mu toll. Foog ngeen ni loolu war nañ ko fee ba nekk tout le temps suba ak ngoon ci opération politique? Déedéet, sénégalais xaarewuñu foofu. Kon ñun ñëpp nañoo delloo si suñu bopp ci projet bi, delloo si suñu bopp li taxoon ñuy ànd, te ànd ak tey ak dal, respectante te respecter président de la République ci li mu doon ci institution, respecter le premier ci li mu doon ci institution, respecter ñeneen ñi, te xam fu ngeen yaakaar ni patriote ngeen benn, suñ fa nekkul ñaarit, au moins toll nañu ak yéen benn boobu. Kon nañuy rafetante njort. Ma leen di gërëm, di leen sant, wax leen nag ni ci fan yi dina bëri yu ñuy lancé, ànd ak liggéeyu état, boole kook parti politique bi. Dinañu lancé tabax suñu siège, parce que amuñu siège, dañuy continuer di louer à gauche, à droite. Ut nañu terrain bi ba pare, war nañoo lancer les travaux, te dinañ ci woo patriotes yépp. Dañu lancer leneen ak leneen, waaye lépp loo xam ne luy dajale sénégalais yi la, rawatina patriotes yi, dinañ ci nekk. Ma leeral, wax nañu léegi, dégg naa it ñu wax ci li jëm ci ministre Alioune Sall. Yooyu it yëpp ay amalgame la, ba ci xaalis bi ñu wax ni am na ci wàllu victime yi. Li jëm ci ministre Alioune Sall, gis ngeen organe boobu bi mu ko fi fekkee, man la njëkk a ñëw gis ne ma fekk naa fi benn organe boo xam ne lañ fa def jalgati la. Loi bi dañ ko defoon ne léegi ñaar ba ñetti nit rek a fa war a nekk, waaye recruté nañ fa 19 personnes, ci ñoo xam ne ñenn ñi sax mbokk ministre bi fi jóge woon na, rakkam, ñu leen di fay ay 3 millions. Loolu du yoon. Waaye mënuma leen seppi benn benn di leen dàq, parce que dama leen di remplacer en ce moment. Loi bi dañ ko voté, mu wax lii, ñu waroon jël décret d'application, ñoom ñu dem ci décret d'application bi xaabaabal ba romb loi bi. Kon li may proposer mooy décret d'application bi ci boppam dañ ko tëggaat. Ministre Alioune Sall déposé na décret bi au mois de juin, ma seedeel ko ko fii. Mois de juin la déposé décret bi au secrétariat général du gouvernement pour ñu delloo si mbir mi ba ñu jógee 19 dellu si si ñaar yi nga xam ne moom la loi bi prévoiroon. Bu boobaa ñu mën a tabb ñaar yooyu. Dafa fekk procédure bi ñuy topp ak urgence yi nga xam ne moom lañ doon gérer moom moo yéexal mbir mi. Kon su nit ñi taxawee naan moo ko seetaan ak dafa xamoon diw ak, nañu bàyyi yooyu, nañu rafetante njort. Ministre Alioune Sall bi muy dugg ci parti bi, yenn ko fa mu nekkoon Paris, daanaka daa wéetoon na fa ak ñaar ba ñetti nit, liggéey fa liggéey bu rafet ba ñu mujj nekk premier parti en France. Kooku su amee ñu xam projet bi bokk na ci. Kon nañuy rafetante njort, loolu am na solo. Wax nañu waxu xaalis bu ñuy séddale fii, amul dara lu fi lënt. Pastef li mu taxawee ay nitam, parti musu koo def fii ci réew mi. Démb bi ñuy nekk opposition, waxuma laa tey. Kon bu ñu ñëwee mu am ay urgence, ñoo xam ne ay cas yu nekk nañu pouvoir pendant 5 mois, ñun ñoo doon continuer ci postu Pastef di faj suñuy malade, di évacuer suñuy malade, parce que am na ci cas yu doy waar. Bi ñu demee ba jël décision yi, la ñu ne nañu seet cas yu gën a urgent, ñoo xam ne tey ñu war a faj la d'urgence, ñu am lu ñu débloqué pour jàppale leen. Nit ñi bëgg koo jël yóbbu ko fu mu yeggul. Te nag lenn laay waxaat nitu Pastef: nitu Pastef dafay yomb yóbbaale, parce que am na ñoo xam ne dañuy laxasu si ñun, bis bu ne ñu wax lu rafet si ñun te bokkuñu ci ñun. Ña nga gete benn poñ bu ndaw rek, ñu jaar foofu nag bëgg a yàq lu bari. Nit bu la bëgg, wóolu la, jàpp ni ku jub nga, jàpp ni ku bëgg réew mi nga, bu amee lu mu gis lu dul yoon sax, am na nu mu la koy waxee. Même bu koy def ci internet nag, am na nu mu koy defee. Nañu dellu si ca la ñu nekkoon. Lu jar a wax, Pastef dina ko wax, jaarale ko ci canaux yi mu ko war a waxee. Bu dee nag ñàkk kóolute moo fi am, loolu autre chose la. Mais fii rek jàpp ngeen ni wóolu ngeen ñu, dama bëgg ngeen dellu si. La ñu Sénégalais yi xaare bëri na.
Mission bi diis na, mais mbirum benn nomination nga xam ne mënoon nañu yéegal nit ñi seetaan nu ñuy defee, ñu jël ko 3 fan, 4 fan. Saa ma yàgg wax ni Pastef mooy problème mu Pastef yenn saa yi. Pastef yenn saa yi mooy problème mu Pastef, te loolu ci parti Pastef rek la am. Kon nañu waxante dëgg, delloo si xel yi te xam ni fii lu dëng amu fi, lu lënt amu fi. Nee naa leen fii rek ñun ñi ngi fii. Dërëm ku ko jël ci réew mi, moo xam ministre nga, moo xam directeur général nga, di nga ko goxi. Waxuma laa nag keneen koo xam ne danga ñoo jiitu woon jël xaalisu réew mi, te di ngeen gis fu ñu koy jaarale bu soobee Yàlla. Léeg-léeg ñu ne lii dafa yéex, lii dafa yéex. Déedéet, état du doxee noonu, état du doxee ci parax paraxi. État lu muy def rek da koy teg ci yoon. Bu ñu nee na mbir yi leer ci ni ñu yore woon réew mi, ñu ngi ciy liggéey te dinañ ci am résultat yi ñu war a am. Gëm naa ni xaalis na dellu si ci réew mi, gëm naa ni ay nit dinañu layoog askan wi, waaye dañ koy teg ci anam goo xam ne niñ koy doxalee ba mu egg ci justice, dinañu am lu dëgër loo xam ne di nga ko teg ci kaw taabal bi. Kon may leen un peu d'oxygène, ngeen bàyyi gars yi ñu liggéey. Loolu rek laa leen di sant, maa ngi leen di gërëm, di leen feddali suñu cofeel ci yéen, ndax xam naa ni lii yépp ci ñu ëpp ci yéen nag cofeel la ak bëgg projet bi. Waaye xam leen ni fu ngeen ko tegoon rek, fu ngeen ko teg rek, teg nañ ko fu ko raw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.